Waaw, tout droit fii si Mbour, nuyu nañ leen, bëgg nañ leen, jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Comme ni ñu leen ko waxee, ndogu mbër la woon, mais tey dañoo xaw a changé tuuti, spécial ndogu la, ndogu Nogoy Fall la Lion, la Lion borom biir arène, borom Petite Côte bi, moom ragalul loolu, borom jay jay. Moom lañ seet si tey, seet si la Lion ni muy wooree, la Lion ni muy ndogoo, mais la Lion nan la nekkee ak ay dëkkandoom, nan lay nekkee ak seen waa kër. Ki ñu toogal ni yaakaar naa moom mooy nijaayu la Lion, ñi dëkk Mbour di yëngu si mbirum làmb xam nañ ko, dégg nañ turam, Obama lañ koy wax. Sëñ bi, siyaar nañ la.
Waaw, mais Lamine, maa ngi lay fay, di leen dalal jàmm. Di wax ni tey moom ndogali du yomb. Ndax sama jaraat moo xewle, muy Nogoy la Lion. Kon tey moom c'est spécial, man si suuf laa doon ndogoo sax, mais tey damay yëg fekk leen si kaw quoi. Noonu la demee, mais kontaan.
Acca, ñuy kon ngay kontaan, ñoo la gën a kontaan. Ki ñu seet si tey di Nogoy la Lion, nekk jigéen, nekk si làmb ji, nga yar ko ndax yow yaay nijaayam. Li ma lay njëkk a laaj rek mooy Nogoy bi muy dugg ci affaire làmb, yan moment la ak instant boobu, est-ce que bàyyi woon ngeen ko pour mu nekk ci milieu làmb en tant que jigéen?
Waaw, Nogoy moom da mën naa ne dafa màgg. Xàmmee fekk ma ci làmb. Moom mu am kii bi quoi, amour bi. Su mu amee combat, xam nga, day déplacé wu. Xam nga, def ci jàpp ci mobilisation bi, yàgg koo bëgg. Mën naa ni sax tey ji Nogoy, mën naa ni bu doon góor, su ma décroché moom day ñëw taxaw. Parce que bëgg na ko. D'ailleurs li muy jigéen sax moo ko si xaw a jaaxal, moo tax xamoon naa ne yàgg-yàgg rek, même bu nekkul champion ci jigéen ñi tamit, dina nekk champion ci wàllu média, comme li ngeen di yëngu ni ci làmb ji. Mu nekk lu mu bëgg daal, tuy maîtriser na ko tamit. Souvent dama naan Nogoy man daf maa jaaxal, man mi nga xamante ne dama doon bëre sax. Fi muy dugg ci àll bi, daaw ma fa dem. Xam nga, heure yi muy di fanaan ci àll bi, yéen xam ngeen ci dara. Bon, kon xam naa loolu amour la ci am ak bëgg. Vraiment lim ci bëgg ba dugg ci tamit, yàlla na koy gis daal saa su ne daal vraiment.
Yow yaay nijaayam, li may laaj, est-ce que kër gi maamam ak yooyu noonu ay yaayam mos nañ koo jéem a tere lu dem ci wàllum lamb ji, wala dafa tee dugg rek comme yow si lamb nga nekkoon, ngeen bàyyi ko mu dem si?
Waaw, surtout yaayam moom sawarul woon, mais dem na ba benn instant mu fekk si ko si lu mu bëgg. Man moom souvent bu ñu waxee rek ma ne nit ak lu mu bëgg moom da nga ko ciy bàyyi rek. Yàlla moom moo xam li tax mu Yàlla xiir ko ci, peut-être mën naa mun am nekk loo xamante ne tey jii teraangam tey jii ci loolu ci làmb ci la ko war a am. Yàlla tamit, parce que tamit bon, mën nañ ko wax sax ndax pour l'instant connaissance bi mu ci am rek nekk na teraanga. Parce que mu ngi ci jëflanteeg ñu bëri. Gars yi ñu ngi koy fekk si fii di ko defal teraanga, des fois mu ñëw ne ma gars yi ñoo ma décoré nangam nangam. Te loolu mun na jur leneen ak leneen. Kon nit ki li mu bëgg rek da nga ko ciy bàyyi. Peut-être wërsëgam mën a nekk ci loolu quoi.
Léegi milieu lamb bi mu nekk, yow aussi min nga ko, xam nga ko. Instant bi mu si toll nii, yow lan nga koy conseillé wala nan nga koy wax muy dundee vis-à-vis ak ñi nekk si axlu lamb bi, muy mbër yi, amateurs yi, promoteurs yi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk lamb?
Waaw, li ma koy wax rek en tant que nijaayam, te jiitu ko ci aar bi, mu nekk milieu bu doy waar tamit. Parce que da ngay boole lu bëri quoi. Di nga mën di tolérer et puis di nga mën di boole, di gën a sàmm sa communication, c'est très important. Parce que wax la boo xamante ni bu ko see génn génn na. Bon, ngay fexe di wax loo xamante ni doo ci am dara dara looy regretter. Am na solo parce que bëri na ñi ciy daanu. Souvent ci média bi am na ñoo xamante souvent dañuy wax loo xamante ne ñi leen di déglu naw leen ci. Des fois dañ am na ñoo xamante ne dañ leen ciy déglu rek xeeb leen ci. Parce que li ñu lay nawee ne chaque instant dafa war a nekk loo xamante ne tamit yow da nga ciy bàyyi xel bu baax, parce que ñi lay déglu ñoo tax. Loolu c'est très important. Di ko wax ni rek bon, am na ci ay xarit, am na ci ñu muy seqal teraanga, am na ci ñuy deblanteel, mais li ci ëpp solo rek mooy mu gën a am moom it vision bi. Xam li ko koy may tamit mooy moom mu gën a defar image am. En plus di gën a defar tamit communication am. Ci wax bi. Wax bi tamit c'est très important parce que ñi lay déglu moo tax. Am na ñoo xamante ñi ngi toog xam lépp, toog di déglu. Nga def benn erreur bu ndaw rek ñu graphique ko. Te loolu dafa am solo.
Ñu bëri fi ngay juumee sax mooy ëpp commentaire. Loolu ñun ñii xam nañ si dara. Boo defee dara juum, ñun ñii ci média bi ci lay ëpp commentaire, mais bu baaxee moom gars dañuy seetaan dem.
Non, souvent gars yi moom boo daanoo la ñuy xool. Mu ngi mel ni mbërum làmb tey ji, booy daan doo bëri ay course sax. Mais boo daanoo da ngay bëri ay course. Ñoom tey jii pourquoi bu defoon lii mu mën a daan, course yi day daal di bëri. Mais bi fii yaa ngi wax muy normal, gars yi di déglu muy apprécier, du am problème, mais benn faute bu ndaw rek ngay def, gars yi yóbbu ko foo xamante ni mooy loolu. Kon moo tax ba booy wax chaque instant rek dafay jar di sóoraale quoi.
Acca Obama, Président Amérique, gërëm nañ la bu baax.
Waaw, mais kontaan naa si yéen bu baax, di wax ni nag xam naa ni léegi ndogu jot, gars yi daal di génn affaire yi. Comme ça ñu daal di def ndogu mbër. Waaw, noonu lay demee.
Parce que moom mbër la.
Non, moom champion la.
Dafa bëre.
Moom day yëngal ci kaw moom. Moom day yëngal ci kaw, di yëngal suuf, parce que souvent dama koy déglu. Des fois ma dugg ci seen site bi, xam nga. Xool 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 vidéo yi, image yi. Ma gis ni moom vraiment ku bëgg la quoi.
Mais yow la doon nag.
Waaw, mais nag mais man damaa teel a daw, mais moom ba léegi mu ngi ci quoi. Mais Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla jàppale, li mu ci bëgg rek moo ko xam.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla kàttanal ba mu weesu njottam daal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale daal vraiment. Di kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen wax ndax affaire yi nii la. Mais séeréer mi ngeen ma booleel ndogu nag tey du yomb de.
Booy séeréer.
Non, booy séeréer benn affaire la. Booy séeréer dafa doy waar.
Moom normal.
Non, normal, normal.
Comme Zall la nag, caméraman.
Comme Zall, waaw. Jaajëf, jaajëf.
Ok, kontaan. Ba tey rek biir ndogu mbër wala ndogu spécial la Lion borom Petite Côte bi, ñu seet si ko, fekk fii ki nga xamante ne nag doomu ndeyam la. Mun nañu wax ne si làmb yi foo gis Nogoy di nga gis kii nii, jëmu ji nga xamante ne moom mooy Boy Séeréer, moom waa Diouf Saltigi. Ñuy am contentement fas yéene yaatal ak ki nga xamante ne moom mooy Diouf Saltigi. Champion, nuyu nañ la.
Waaw, siyaar nañ la, Lamine.
Baa ma teel la.
Di la ñaanal jàmm, sàkku ci yow ñaan. Di rafetloo si acte bi ngeen def. Defal ko kan la Lion biir Alène. Waaw, kontaan ci loolu nag. Bi ma ko waxee, man nee naa carrément lépp lu ma jàppoon naa ko bàyyi, ndax ku ma xam ci làmb xam ma ak Nogoy, ku ma gis ci làmb gis ma ak Nogoy.
Ku la xam ci làmb xam la ak Nogoy, ku la gis ci làmb gis la ak Nogoy. Relation bu fu mu jóge ak li waral ànd bi?
Relation boobu depuis 2016 la woon. Boobu man damay topp làmb. Maa ngi ci siin waaye di liggéey, mais dama doon topp làmb. Boobu mu ngi ci rajo. Heure bu doon def émission, man maay jënd sama crédit, woo ko téléphone, mu def ma en direct. Ma koy jox maanaam lépp lu am ci làmb ci àll bi, résultat yi am ci àll bi yëpp ma koy jox. Muy dem di dem di dem ba ma ne ko carrément ren jii moom dama lay génne dëkk bi, foog ñu dugg ci làmb yi. Fi mu laa ko njëkk a yóbbu ci làmb ma nga 2 millions.
Donc la Lion, yow yaa ko génnee Mbour yóbbu ko si làmb yi. Boobu noonu yaa ko doon jox ay information, mais da nga dem ba si biir nga xam ne kii dafa war a wàcc sur le terrain.
Waaw, loolu moo tax ma yëkkati ko yóbbu ko Fimela. Ba làmb bu amatee ñu jël oto dem. Yaa ngi dégg, di ci dund lu metti nag. Guddi ak bëccëg, heure bu nekk dañuy dem. Moom itam wax dëgg fa Yàlla muy nit ku gore. Parce que démb ba léegi bawul. Ba tey daa jàpp, xëy na aussi fi ma toll ci liggéey bi ak maanaam yor liggéeyu jàmbur moo tax mënatu ñoo ànd ak liggéey bi ni mu demee ci côté. Loolu moo tax mënatu ñoo ànd ci làmb.
Mu nekk jigéen, ngeen nekk ay góor, mu fekk si leen ci milieu góor, ngeen di ànd si làmb yi. Loolu nan ngeen ko organiser ba mu mun a doon la nga xamante ne yegg si na ba fii nii?
Parce que moom bëgg gi mu bëgg làmb ak amour gi mu am ci làmb def ma cee fekk ma gën ko koo bëgg. Nekkat kii góor jigéen la, dama ko war a jàppale ci lii mu nekk nii. Da jàpp ko comme sama rakk, jàpp comme sama jigéen, jàpp ko aussi comme ki ma bokkal ndey ak baay. Ba tax na dañuy toog lu nekk nag dégg naa ko. Ma ne nag mais man du ma tontu waxu ginnaaw, ndax man damay xuus dem. Xuus dem googu moo ñu may tey jii fu ñu dégg Nogoy dégg fa Boy Séeréer, fu ñu dégg Boy Séeréer dégg fa Lamine TV ak ñoom za lépp. Di ci nuyuwaale la famille TV TV yëpp, ci Pape de Général ak ñoom Cheikh Sarr, gaa yëpp maa ngi leen di nuyu de passage.
Ci biir loolu Nogoy ngeen di ànd si rajo la nekkoon, muy aussi fi nga xamante ne moom mooy Mbour TV. Ñu dem ba si biir mu ubbi li nga xamante ne moom mooy chaîne YouTube am biir Arène TV. Ñu ci profité di leen di wax ne rang muy abonné biir Arène TV, lien bi dinañ la ko bàyyee ci description bi. Bi mu tijjee chaîne bi ngeen di ànd muy dem si làmb, yow noo gisee loolu?
Waa, di ko rafetluwaat rek ak di ko naan la ma la doon wax tey chaque jour moom laa lay wax, parce que nit ki li nga gëm da nga koy gëm, ci la la Yàlla di dimbalee. Parce que lii da koo gëm, amour la boo xamante dafa bëgg bëgg ko, moo tax tey jii mu dem ba mën cee ubbi site. Yaa ngi dégg, boo wax gars yi di ci abonné, gars yi aussi li ma lay wax rek, nañ leen dem abonné ji ci biir arène, jàppale suñu jigéen, jàppale suñu rak muy laal yoon, parce que jigéen la boo xamante ne gëm na boppam, gëm li muy def te mu jaral ko lool, mu ciy ñefe guddi ak bëccëg. Waaw, di ci jànkonte ay jafe-jafe yu métti, parce que aussi neexul ngay jóg doon jigéen, jóg guddi ak bëccëg di dem ci làmb ji, di jànkonteel lu nekk. Loolu dafa doy waar ci en tant que jigéen.
Donc loo koy yokk?
Dama koy yokk rek mu gën a góorgóorlu, laxasaayoo muñ, Yaa ngi dégg, parce que doomu aadama lépp looy def to muñoo rek doo ci am lu bëri. Mais chaque jour maa ngi koy ñaax mu muñ, gën a góorgóorlu, xam ne dara yombul. Doomu aadama lépp lu muy def te gëm ko rek, Yàlla di la ciy dimbale, te Yàlla dina ko dimbale. Parce que li ma ko gën a bëgge mooy ku gëm boppam la, ku bëgg ay waajuram la, te it ku bëgg Sëñ Fallou la. Te it maanaam lépp luñ añ ci làmb, bu mat jee satal dem julli, moom jalaabeem baa ngi ci saakam bi, da koy gën a jàpp julli comme man. Loolu aussi maa ngi ko ciy ñaax mu gën cee góorgóorlu bu baax a baax.
Ayca jaayef Boy Séeréer, kontaan nañ.
Rang muy abonné.
Tout droit. Ayca gars yi, tout droit ba tey, ah, ndogu mbër, mais tey ndogu La Lionne, borom biir Arène TV. Ma ciy profité di leen ko waxaat, rang muy abonné biir Arène TV, ah, di ngeen di mun di suivre li La Lionne di def si lamb yi à chaque fois. Moom moo xewle tey. Kii nag daa mel ni moom mooy wax ci kaddu Akhlu Lamb Sénégal, groupe WhatsApp bu mag boobu nga xam ne tey ku dem bay wax ci ay groupe WhatsApp di reporter, Akhlu Lamb ñoo la inspiré. Akhlu Lamb o séeréer refu groupe yooyu, ñoom ñoo fi jiitu. Wax dëgg fee la di béy seen waar si lamb ji, di décorer ay mbër, di def lu nice si lamb ji. Ñu ma ciy profité di nuyu sama grand Alpha Ly ak yeneen gars yi ne si groupe bi yëpp, di leen di kontaanee. La Lionne yàgg leen kiyal reportel moom bi moo koy njëkk a xam. Nogoy Fall Akhlu Lamb laa bindoon numéro am. Boy Séeréer Akhlu Lamb laa bindoon numéro am. Gis nga noonu la fa demee, dañ lay bàyyi nga présenté wu ñu yaatal. Ça va, naka mu lépp jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Tur bi naka la?
Balla Sylla bu Akhlu Lamb Sénégal. Comme ni
Balla Sylla bu Akhlu Lamb Sénégal. Balla, seen jigéen tey xewle ki nga xamante ne moom mooy Nogoy La Lionne, ngeen bàyyi seen yitte yëpp teew. Xamante bi ak La Lionne nu mu demee, relation bi aussi lan la?
Waaw, ginnaaw ba ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi gërëm monde làmb bi yëpp. Xam naa nag dañuy wax ci turu Alpha Ly, président Akhlu Lamb Sénégal. Comme moom teewu fi, ñun ñoo ko fi teewal.
Waaw.
Ñu wax ci turam rek, incha Allah.
Waaw.
Waaw, lii nag moom initiative bu rafet la. Xam naa sax affaire bi dafa xaw a urgent. Mais waaye jotaay bi mënoon naa gën a mën a taaru nii. Mais xëy na li mu nekk depuis barki démb lañ ko jàpp, loolu moo tax. Mais sinon kon ñëpp dinañ fi teew.
Waaw.
Nogoy nag moom xamante bi xëy na làmb moo ñu boole. Xëy na sax ñun am na ñoo xam bu ñu gisee ñuy wax ci làmb moom, dinañ waa kii lan lay wut ci làmb bay wax ci làmb. Mu nekk nit ku baax ndeysaan. Waaw, ñun moom vraiment dañuy sonn ci moom. Parce que xam nga tamit nit bu fekkee dafa bëgg dara di ci sonn, nga xam ne yow boo ko gisee rek da ngay xam ne kii li muy def da koo bëgg.
Waaw.
Yow li nga mën rek mooy soutenir ko ci loolu, jàppale ko ci. Ñuy wax ay mbokkam, famille bi yëpp, ñu wax rek nekk maanaam amour bi mu am ci làmb moo tax nga koy dégg fu ne ci làmb. Mais du caagin loo xam daf ci nekk di fo wala muy caaxaan, day liggéey. Ba pare amour yóbbu ko ci aussi. Ñun biñ koy njëkk a xam boobu xale la, te ñu ngi ko xamee woon ci leneen boobu, xëy na sax dañuy wax naan day bëreeg yooyu noonu. Après à la fin ci lañ ko gis mu nekk di reporter ay làmb ak yooyu. Ba Yàlla def ñun tamit ñu ñëw ci groupe WhatsApp bi fekk ko fa. Depuis boobu ba léegi nag ànd bi rafet trop, moom ak doomu ndeyam Babacar. Xëy na sax ñun Babacar buñ gënee miinanteeg Nogoy, Babacar moo tax.
Coach, waaw.
Waaw, ndax ñun Babacar lañ doon fréquenté, mu nekk coach écurie Mbour Montagne. Ñun nekk foofu, ñun tamit bokk ci écurie bi di jàppale xale yi foofu. Ba relation bi am daal, nga xam ne lépp lu Nogoy di dugg rek, dañ koy yëg ñun.
Léegi Nogoy biir groupe Akhlu Lamb Sénégal, dama wax sax groupe waaye association Akhlu Lamb Sénégal. Loolu ñu si mën a wax.
Waaw.
Nan la fay dundee, nan la fa nekkee ak
Waaw, mooy moom xam nga rek ambianceur la. Et puis lu mu bëgg a wax it moom lu mu sentir da koy génne ci moom. Gars yi sax des fois ñu ne ko déet du noonu, da nga war a mel nii, da nga war a mel nii, mais xëy na nit ki tamit nu mu mel. Nit bu dëggoo, buy wax wax bi du am frontière. Da koy wax directement, waaw, day wax directement mu génn. Ba pare ñun tamit ñu nekk ay góoram, nekk ay magam di ko jàppale. Soxla bu mu am, xëy na sax des fois day dem ba koy rusa wax nit ñi, mais lu mu am ñun tamit ñu taxaw ci. Ba nga xam ne daal du jàmbat dara. Parce que loolu mooy yoon. Nit ki bu fekkee yow da nga bëgg làmb, moom muy dem fu nekk ci àdduna, fu làmb am mu reporter la ko. Moom bu amee yitteem war nga ci mën a taxaw, war nga ci mën a dox.
Waaw.
Moom daal loolu mooy ànd bi quoi vraiment.
Léegi si biir milieu lamb bi mu nekk nii, mu nekk milieu bu góore, milieu bu xaw a doy waar ci jigéen. Yow loo ko ciy yokku? Parce que gis nañ moom La Lionne, gis nañ aussi ay Ami Collé ak yeneen jigéen, ay ñoom Fatou Gueye, ñoom bëgg nañ lamb di dugg si góor ñi di def ay affaires ya nga xam ne yëfu góor la. Loo leen di conseil, nañ lañ war a mën a dundee si milieu boobu noonu?
Waaw, mooy xëy na milieu làmb moom boo ci xasee ba nekk rek xëy na amatul limite.
Waaw.
Mais ñu xam li leen war rek. Xam li leen fa yóbbu. Parce que tamit day olof day wax ne bukki moom bu yebee waxambaane rek ca doxin bala.
Waaw waaw.
Waaw, su fekkee da nga ñëw ci làmb nag, ku la gis xam ne fulla ak fayda moo la fi indi.
Waaw waaw.
Man damay ànd ak moom des fois nit ñi di koy làkk séeréer sax yaakaar ne séeréer la. Te Xëy na maa ngi moom yam dégguñu dara ci séeréer.
Est-ce que nekkul dañ koy gis tamit muy woy woyu séeréer yi? Parce que dafa mën ay woy yu bëri.
Waaw, loolu la nag xëy na. Moom daal jàmbaar la, lu mu loo mën a wax rek ci Nogaye mooy jàmbaar la, góor bu mën jigéen la aussi. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla gën ko taxaw, gën ko jàppale ba li muy séentu ci sitam bi ni Yàlla defal ko ko ba mu nekk leneen ak leneen. Ak yéen tamit, parce que yéen tamit seen jàmbaarte gis nañ ko vraiment. Yéen a ngi sonn ci làmb. Bu fekkee bu amee, bu ñu yeewoo rek, li ñu njëkk a def, bu ñu demut dañuy dugg ci site yi xool li xew ci làmb yi. Vraiment ñi ngi am kontaan bu baax ci yéen, di leen sant, di leen gërëm.
Aca jaajëf, kontaan nañ. Tout droit. Asalaamaaleykum. Babacar lañ koy wax, coach.
Waaw.
Écurie Mbour Montagne.
Waaw.
Siyaar nañ la.
Mais Lamine, maa ngi lay ziar bu baax. Bu gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm ñu fi teew ñëpp ngir jëmm ji di La Lionne. Maa ngi nuyu ñëpp daal. Waaw. Aw ma frontière, du ma lim daal, mais ñi fi teew ñëpp maa ngi leen di nuyu. Daa mel ni man lañ ñëwal.
Waaw. Li ma lay njëkk a laaj mooy sa xamante ak La Lionne, nu mu demee ak fan la ak naka la?
Sama xamanteeg La Lionne ci làmb la. Ci làmb lañ xamante. Ci làmb lañ xamante, ñu dem boo mu sori. Biir axlu làmb Sénégal la sax, Balla si mi nga doon waxal moo ma dugal axlu làmb Sénégal. Parce que daf ma doon fréquenté. Ñuy dund affaire làmb ba mu ñëw intégré ci écurie bi. Ba mu ñëw intégré ci écurie bi, après benn jour muy dem làmb Joal, am problème mu oto. Li ko booleeg waa axlu làmb Sénégal, am problème mu oto, taxaw ci station bi foofu. Ba mu taxawee ci la ko ñoom président Alpha ñëw foofu doon jënd essence, manqué élément. Mu ne day dem Joal, looloo ko booleeg ñooñu. Waaw, boo ko loolu booleeg ñooñu, moom mu fexe nag ba ma dugg axlu làmb Sénégal. Fa laa xamanteeg La Lionne.
Ba nga xamanteeg La Lionne nag léegi, seen relation yéen ñaar, loo ñu si mën a wax?
Suma relation ak La Lionne, bu ma ciy wax tey Lamine, mën naa ne bër bër dinañu set. Parce que Nogoy nekk na ki nga xamante ne nii sama xamanteeg moom yàggul. Yàggul, mais dund naa ak Nogoy li nga xamante ne nii ki ma bokkal ndey ak baay ak ki ma juddool ndool sax dund ma ko ak moom. Waaw, ci côté bi, côté lépp nag.
Nogoy bonne façon nit la?
Nogoy moo nekk nit ki nga xamante ne nii boo ko gisee muy dem, li mag ñi wax, di nga gis nit muy dem mais doo ko xam. Mais Nogoy Fall nekk na nit ki nga xamante ne nii ku dul wax ci moom Yàlla ak yonent bi, ëllëg ci biir mën na laa lakk. Waaw, Nogoy du làmb kese. Boo demee ba ci biir ci ngay xam kan mooy Nogoy Fall. Boo demee ba jàppanteeg moom ngay xam kan mooy Nogoy Fall. Nogoy du làmb kese. Nogoy àdduna la. Te Nogoy dafa nekk nit ki nga xamante ne dafa neex a jaamoo Yàlla. Nogoy boo ànd ak moom rek da ngay jaamu Yàlla. Waaw, loolu mu ngi ci moom. Ànd ak moom nii rek da ngay jaamu Yàlla, waxuma la sport bi.
Léegi Nogoy ci biir làmb, Nogoy xadar bi muy àndal, yëngal yi muy yëngal, fi muy dugg, li muy wax, ni muy reporté, noo gisee Nogoy ci biir làmb?
Loolu damaa ne deret la ci moom. Deret la ci moom.
Waaw.
Nogoy mën na bañ a juddoo ci famille làmb. Loolu day am. Mais Yàlla sunu borom day dimbali doom aadama ba mu jàpp li nga xam ne ñi ci juddoo jàppuñu ko. Te loolu mën na dal Nogoy Fall. Nogoy Fall moo nekk ki nga xamante ne nii tey jii damay ànd ak moom ci àll bi. Xool ñu di ko làkk ay séeréer, mu naan maan kii lu muy wax. Te en tout cas ñooñu boo leen nee Nogoy mii déggul séeréer, duñ ko gëm. Duñ ko gëm. Mu nekk nit ki nga xamante ne nii fu mu dem, fu ngeen ànd ci àdduna, buñ nee bu ñu groupe bi lu mu rëy rëy rek, da ngay dégg ñu ne eh, La Lionne a ngi nële. Loolu yëpp mën naa ne mbaax moo ko may avant làmb. Parce que Lamine, Nogoy dafa baax. Dafa nekk nit ki nga xamante ne nii ku ko xamul rek, mooy li ma la wax sànq, mën na laa lakk. Nogoy benn. Nogoy mën nga ko fekk ci biir làmb muy tëb di yuuxu. Mais heure julli bu jotee, Lamine, Nogoy boolewul ak looloog leen. Te loolu jafe na ci milieu bi ñuy dund. Parce que ñu ngi ciy wàcc. Xam nañ li fa am. Xam nañ nu muy demee. Parce que am na yoo xamante ne heure waxtu da leen di dab sax.
Ñu maasaale.
Ñu maasaale ko. Mais gis nga Nogoy, boo bàyyee xel ci biir làmb ji, heure waxtu bu jotee nga bàyyi xel Nogoy, doo ko gis. Fokk waxtu wi passé après nga gis ko, parce que man mii daf may dal sama digganteeg moom. Daf may réer ci biir. Boo ma yaakaar dafa am ci lu mu nekk, nekk dafa julli ji woon.
Ndeke dafa julli ji woon. Léegi Nogoy di dem di dem Jaar ci ay rajo, ay télé, dem ba tijji biir Arène TV. Ñu gis ne yéen ñaar da ngeen di liggéey. Des fois bu ñëwul nga ñëw, wala des fois muy filmer fii ngay filmer fii, yéen ñëpp yéen ay dugal ci biir chaîne YouTube boobu di biir Arène TV. Collaboration boobu nu mu demee?
Collaboration boobu mën naa ne axlu làmb Sénégal moo ko indi. Parce que dañoo dem boo mu jege bu ñu àndee làmb, ay audio lañ doon def. Moom buy rapporter côté bii, may rapporter côté bii. Benn jour gars yi nañu seen duo bi, bu ngeen jege yoo am na kii quoi, am na harmonie. Waaw. Léegi après moom mu ubbi site. Ba mu ubbee site ci la ma expliqué. Ma ne ko man de mool laa. En même temps damaa yor écrit, xam naa ne temps bi du ma ko may. Yaa ngi dégg? Mais man nag lépp lu ma ci man pour jàppale la, dinaa ko ci def. Du lenn li nga xamante ne nii séentu naa ko ci. Amul lenn lu ma ko ci xoole. Bu demee ma dem, bu demul ma dem. Ci samay moyen bopp ak moyen boppam. Damay toog làmb yi nga xamante ne nii mu ne ma new ma fi. Daf may wéef paas. Te damay yor xaalis. Ma dem làmb, bu ma jógee làmb ji dama koy xel di transférer kii muy monter. Amul lenn li nga xamante ne nii maa ngi koy def ak moom, ma ciy séentu dara. Parce que Nogoy ci jëmam man, bu ma Yàlla mayee gudd fan ak wér gu yaram, may ko gudd fan ak wér gu yaram, man damay jaamoo Yàlla ci Nogoy. Man Babacar dama ciy jaamoo Yàlla. Amul lenn lu ma ko toppee, amul lenn lu ma ko xoolee nag. Bañ naa ko boo lu may jaar ci turam bariwul, yaa Nogoy laa koy wax. Ndax respecté ko, dama koo respecté bo yaa Nogoy laa koy wax.
Da nga koo respecté ba yaa Nogoy la nga koy wax. Léegi pour jeexal rek, lan nga koy conseiller moom yeneen ak yeneen jigéen ñi nga xamante ñoo nekk si milieu làmb di milieu góor?
Waaw, ñu nekk ci milieu bu yéeme làmb. Làmb lañ wax. Milieu bu yéeme. Ñu nekk ay jigéen yi nga xamante ne nii ay jigéen yu man góor lañ ci benn côté. Parce que jigéen bu demee bay dugganteeg mbër rek, bay dugganteeg mbër am ci moom benn accès bi rek, yaa ngi romb nga góor ci làmb. Te Nogoy ak ñoom Fatou Gueye ñi presque ñoom làmb la ñuy dunde. Làmb la ñuy dundal, dundewuñu làmb. Ñoom dañuy dundal làmb. Parce que lu ne nag dinañ ko dégg, ma leen di yokk benn kii rek. Ñu muñ. Waaw, parce que milieu bi ñu nekk, yow Lamine xam nga, man xam naa, keneen xam na. Waaw. Bu ñu nee njom rek jeexal na wax. Bu ñu nee làmb it jeexal na wax. Nogoy na góorgóorlu bu baax. Moo ay moromam ñi nga xamante ne ñu ngi ci milieu làmb. Surtout moom. Na góorgóorlu bu baax a baax a baax, te am na ñi nga xamante ne nii ci àdduna bi dañ koy béggee te xamu leen. Na gën a yokk jom, fonk nijaayam bii. Parce que lépp lu mu am rek, nijaayam bii ci la bokk. Nijaayam bii ci la bokk parce que moo ko jàppale ci lépp. Tey jii bu ne woon Nogoy du dem làmb, du dem. Da ngay gis Nogoy li muy def ci àll bi zaal. Ci jigéen nga tàggoo seen kër dem ci àll bi. Ngay xool li muy def ci àll bi, yow yaa ngi ciy teg bët. Lépp ak nijaayam. Xam nga ma di ko ñaan rek mu jàpp nijaayam, lu mu jàppoon rek mu gën koo dolli. Te xam ne nijaayam mu ngi koy jàppale ci saayir, mu ngi koy jàppale ci baatin.
Acca Babacar.
Waaw.
Kontaan nañu bu baax, jaajëf. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, jàmbaar ji, fay nañ la.
Tur bi naka la?
Docteur bu syndicat.
Docteur bu syndicat. Ndogu La Lionne nga ñëw def teew borom biir arène, sa relation ak La Lionne lan la?
Non, li may jëkk a wax d'abord, maa ngi ñaanal paaji bi Malaw nekkoon suñ paa bu baax. Waaw, ñun ñëpp ahlu làmb gépp war di ko ñaanal. Ndax nekkoon na suñ magum moo xam ne si def na doon taxaw ci làmb lu bëree bëree bëree. Mu nekk woyof, ñu koy ñaanal moom itam bu baax. Waaw, bëgg naa daal gars yi kenn ku ne defal ko 11 xul pour ñu ñaanal ko. Waaw, ñu door a dem ci La Lion. Waaw, La Lion moom suñu jigéen la, suñu lépp la quoi. Man bañ naa ko ba yaay Fallou, maam Fallou bi laa koy wax, waaw.
Léegi yow sa xamante moom nu mu demee?
Waaw, La Lion xamante nañ avant làmbu ñuy bëree, Yàlla dogal muy ñëw suñu làmbu, nekk nit ku baax, jigéen ju baax. Vraiment ñu xamante ci ñuy bëree ba Yàlla dogal ba ñuy tëgg làmb ak lépp. Luñ xewle lu ne rek mu teew. Vraiment.
Waaw, léegi La Lionne nekk jigéen, nekk si milieu lamb, milieu bu xaw a doy waar. Yow La Lionne, geste yi muy def ci biir lamb, comportement bi muy def, bi muy yor ci biir lamb, loolu noo ko gisee?
Non, ni ma koy gisee, xam nga loo gis lu ne deret la. Tey La Lion bu doon góor a tey dama naan Kenn mënu koo tee nekk champion, ndax ci deret bi lay nekk. Ndax da ngay gis mu nekk ci biir làmb ba yàgg, nga gis Lan Lion mel ni luy say ci biir làmb ji. Kon li may mën a wax mooy jigéen ju mën góor, ndax jigéen ju mën góor dafay am. Waaw, loolu laay wax quoi, ndax xam naa ne bu doon góor a tey, kenn mënu koo tee nekk champion, waaw.
Léegi lan nga koy yokk ci biir milieu boobu? Ban conseil nga koy jox?
Waaw, li ma koy conseil mooy mu gën a góorgóorlu rek, te xam ne moom Yàlla boole na koog doomu aadama yi, nitu nit ñi la. Lan Lion moom fu mu dem bokk. Kaolack, Kaffrine, Tamba, fu ne Sénégal fii, Lan Lion fu mu ci dem bokk. Comme Yàlla dogal na muy nitu nit ñi, te lépp lu mu dugg nit ñaa ngi ci. Ku neex nit ñi la. Dama koy wax mu gën a continuer, gën a topp ay action rek. Loolu laa koy gën a conseillé daal, waaw.
Acca docteur, mais prochain lambu docteur bi kañ la?
Waaw, lamb ji nag korité dañu woon buñ korité lañ koy jàpp. Mais xam naa kori bi dafay xaw a xat, ndax date yi dafa xaw a jege trop quoi.
Te gars yi dañ koo teel a jël.
Te dañ koo teel a jël. Waaw, mais nag su paasee ñu ngi ñëw ak lu am doole. Waaw, bëgg nañoo préparer lu am doole daal, ñu ngi koy pare bu baax a baax.
Acca, incha Allah nañ koy teel a yëg rek, gars yi muñ koo yaatal ak gars yi.
Waaw, ñu ngi fàtte nag nijaayu kii di suñu xarit champion bi ñu fekk, Obama.
Obama.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Gis nga kii, nit ku baax a ngi nii, ku ñàkk ñaan a ngi nii. Lépp loo xam si yëg na ko ci doomu aadama rek dana teew. Man sama xew ak lépp damaa tourné gis nit ku baax a ngi nii, ku woyof. Fuñ ko fekk kaf na, ree na, lëngoo yow, farsa ak yow. Vraiment ñu ngi koy ñaanal moom itam fu mu bëgg àgg Yàlla na ko fa Yàlla àggal. Waaju baax la. Waaw, di la bëggee nag yow itam saa su ne ñu ngi lay bëggee. Xëy na nag amuñu benn relation bi, ñu ngi lay bëggee saa su ne.
Waaw.
Ñu ngi lay bëggee lu bëri.
Ok, jaajëf.
Di nuyu borom Barñe, borom Barñe, waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ngi koy bëggee Fatou Gueye, maa ngi koy bëggee lu bëree bëri. Ñoom Balla Si, ñoom Ragros 2, ñoom Babacar Kossou, moom itam nekk waaju baax.
Booy séeréer bu
Waaw, moom itam lu ñu nekk booy séeréer ñëpp ñu ngi leen di bëggee lu bëree bëri. Xam nga affaire yi comme dafa xat moom, dañuy bàyyi gars yi keneen ku ne jël li ci war a jël rek.
Jaajëf.
Mais tey moom maa ngi door a ndogu moom vraiment. Tey moom yaay Fallou, maam Fallou moom. Xam moom dafa bëgg sëñ Abdou Karim, moo tax mu neex ma. Waaw, Lan Lion.
Booy séeréer a ngi noonu.